Ak di leen wax ne amaat nañu mbégte dikkaat comme chaque dimanche à partir de 20 heures ci seen jotaay waxtaan wii di Bonsoir Sénégal, ñu jagleel ko décryptage actualité bi, mboolem li xew ci semaine bi, ñu daal dee toog fii càmbar ko, ànd kook suñuy chroniqueur. Souvent du ma wet ci présentation bi. En attendant mu yegg si soxna Lalla, di ko nuyuwaale de passage. Damay nuyu rek moom Abdoulaye Mbow, chroniqueur, di sunu doyen taskatu xibaar. Grand Laye, ginnaaw bi ma nuyoo kilifa diine yi ci réew mi, nuyu kilifa aada yi, nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpital, rawatina ñi ne ci xat-xat. Mbégte lee doon ci ñun saa su ne di ànd ak yow ci jotaay waxtaan wi di Bonsoir, di la nuyu, di la dalalati.
Jërëjëf yaa Moussa, ñu ngi lay nuyu di la fay bu baax, di nuyu mboolemu internet yu ñuy seetaan fépp fu ñu nekk si Sénégal mais également si diaspora bi, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex ak taysiir.
Niki noonu dañuy nuyuwaale Abbas Amma, mi ngi ñuy dab ci biir waxtaan bi, di ko jox wàccuwaayam. Jëwriñ Ndiassé moom mi ngi fële ca Tugal seeti ji njaboot gi depuis un certain temps, di ko wax ni ko ñu ngi koy yóbbante ay ondes yu positive, di ko jaajëfal. Yal na Yàlla taxaw ko ba mu dellu si ci jàmm, di ko wax ni ko namm nañ ko ak mboolem ñi nga xamante ni yéen a nekk ci diaspora bi, ndax doole Sénégal set bokk na ñi ne ci réew mi, waaye ñi ci gën a tey gën cee jàpp, defe naa ni kenn demul baleen, yéen ñi féetewoo ci diaspora bi. Alors niki noonu tamit Ismaïla, ñu ngi nuyu Samuel Mokhtar Ba, ndax depuis un certain temps mii noonu ngeen ko ci jotaay waxtaan wi di Bonsoir, muy ñëw di fi amal ay chronique am, waaye Yàlla dafa dogal mu bokk ci ñi dem aji ji Makka, di ko nuyu, di ko wax bon séjour, Yàlla na ñibbisiwaat ak jàmm ak sëriñ yi bëri ak xewal yi bëri ak mboolem ujaaj yi nga xamante ni ñu ngi foofu ca Medina, ñu ngi ca Makka ak lépp lu ñu fa war a amal ci pèlerinage bi. Yàlla na Yàlla sàmm leen foofu ba ñu ñibbisee ak jàmm, te bu leen ñu fàtte ci ñaan yi ñuy seetaan. Kon Samuel Mokhtar Ba, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay malgré distance bi, ñu ngi lay bàyyi xel, di la ñaanal Yàlla nga ñibbisee ak jàmm. Niki noonu Grand Laye, dañuy bëgg a ubbee waxtaan wi ànd ko ak Ismaël mi ñuy nuyu ci régie ba ak mboolem ñi nekk ci coordination bi. Mu mel ni barki démb, démb ak tey, polémique wala coow wala mbir mi nga xamante ni moom moo lëmbee réewum Sénégal, doyen Abdoulaye Mbow, moom mooy arrestation wu Ndiaga Matar Seck, ñu gën ko miin ci turu Ndiaga Seck, nekk acteur politique, waaye defe naa comptable de profession la. Ñu daal di koy arrêté ci mbirum borom ñaari tur yi, rawatina acte contre nature. Defe naa ni film bi xewee jarul ñu ci dikkaat, waaye dañ lay bëgg la jox kàddu gi rek ñu ñëw ci décryptage bi par rapport à cette affaire qui continue d'alimenter fi mu ne nii la chronique.
L'affaire Ndiaga Seck nekk la continuité naturelle de l'affaire bi nga xam ne moo soxal mbiru góor jigéen yi fii ci Sénégal. Soxal dossier bu ñu tuddee affaire Pape Cheikh Diallo, affaire Djibi Dramé. Soxal itam dossier bi nga xam ne moo jëm si xaw ma naka Bernard tubaab boobee. Soxal itam li ñu jàpp ci Ndar, soxal li ñu jàpp Linguère ak feneen fu ñu mën a jàpp góor jigéen. Mauvaise foi nag, yaa Moussa, mi ngi tàmbalee ñu jàpp nit guléet, ñu bëgg ko def un événement par rapport ak yi nga xam ne jàpp jot na leen jàpp si jëm si li nga xam moo di wàllu góor jigéen. Jàppum Ndiaga Seck, encore une fois, doon wax ni moom mouvement am la yor, mi ngi Pastef. Ñu xam ko mu jege Ousmane Sonko, ñu xam ko mu jàngandoog Ousmane Sonko depuis Ziguinchor et tout, ak fu ñu mën a jaar yëpp nekk ay xarit. Jàpp naa ni jàpp ko moom taxawut ñu ne ki ko jege wala ñi mu jege yaa da nga maam da nga leen di tudd si mbir yu bon yooyu. Loi bi nga xam ne moom la ñuy coow, am ay autorités occidentales, moo xam ay autorités françaises, ay autorités belges ak nam, di ŋaññ Sénégal, di def ay vidéo, di pousser la communauté internationale à réagir contre le Sénégal. Ay nit yu am tour, gis nga ko, premier ministre xawma ban dëkk si dëkk tubaab yi, yaa ngi dégg, jël na fi wax ni suspendre na sax jàppale boo xam ne si dëkkam da ko doon jàppale Luxembourg, voilà, jàppale Sénégal. Ak ñi nga xam ne ñi ngi def ay vidéo di ko continuer di ñaawlu li nga xam ne mooy loi bu ñu voté. Loi bi bu ñu voté, kan turu kan moo porté loi boobu? Xanaa du premier ministre Sénégal? Bu mu demee Assemblée nationale, li mu wax leer na, moom moo jiitu si li nga xam ne moo di loi boobu. Loi boobu, dégg nga maam, laata ñu koy soppi, code pénal lu Sénégal la nekkoon. Code pénal lu Sénégal depuis 1964 ou xaw ma 1965 musul évoluer, musul changer. Tey bu ñu demee ba voté loi, yaa ngi dégg, def ko mu dem Assemblée nationale, député jël ko, voté ko, mu jàll, yaa ngi dégg, mu dem porté ko.
Je dis encore une fois, il faut savoir raison garder. Tey jii nii nee nañ dañoo jàpp ki nga xam ne moo di Ndiaga Seck. Waaw, ba ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, muy liggéey si télé, jege ñi ŋànk télé bi lool, ñi moom télé bi seen wàllu boppam, di fa jël ay décision pendant par combien d'années, mu jege leen, yaa ngi dégg, di saafonteeg ñoom, di kottanteeg ñoom, di retandoo ak ñoom. Bañ ko jàppee, est-ce que dafa tax ñu ne ñooñu dañ see bokk? Boole leen si mooy tooñ leen, boole leen si mooy tooñ leen. Encore une fois, parce que nit ki la concerné. Ba ñu jàppee Kader bu Sen TV, lu tax boolewuñu ko ak borom këru Sen TV? Te bokk na si ñu ko gën a jege, bokk na si ñu doon ànd ak moom si ay tournée, yaa ngi dégg, bokk na si ñu mu doon gën a jokkalanteel. Mais fi laa toog ma ne jàpp ko moom taxul ñuy xool bët kenn, képp koo xam ne mi ngi xëy si kër googee, parce que xëy na nit xamoo ko, waaye ñi mu fa jege, bokk ak ñoom liggéey bi pendant autant d'années, dégg nga maam, munoo xalaat ni c'est-à-dire que ñi ngi si lu ñaaw wala ñi ngi si yu mel noonu. Amaana maanaam si sama njortu bopp. Donc munoo koo si tudd ba si patron bi, koo si tudd tooñ nga ko. Bu ñu jàppee Kajoor Cissé, xanaa du journaliste?
Exactement.
Ah, ñaata at la def si télé boobee? Def at si télé boobee, est-ce que tax na nga war a xalaat encore une fois ne am na moroomam wala ay moroomam si kër googee yoo xam ne war nañu mën a sekk dara si mbiru góor jigéen? Koo si tudd tooñ ko, koo si tudd tooñ ko. Barthélemy Dias, waa ji dëkk Wakaam, sant Diatta, xanaa moom organisé wul super sargal pour Barthélemy Dias? Moom xanaa moom jëlul mouvement am, jël ko méngale ko jëmmu Barthélemy Dias? Xanaa moom nekkul woon di xëy mairie Ndakaaru jamono ji fa Barthélemy Dias di nekk maire de la ville de Dakar? Yaa ngi dégg, massifié, yaa ngi dégg, di wax, di jëflante pour mettre en avant ki nga xam moo de Barthélemy Dias. Pour autant, est-ce que da ngay tudd Barthélemy Dias si loolu? Pour autant, est-ce que da ngay tudd ku jege Barthélemy Dias te kooku jege woon ko, ñu àndandoo di liggéey ca Wakaam, ñooy doon ñu doon réunion ndool, amaana ñoo fanaanandoo, amaana ñoo tourné ndoo, amaana ñoo génnanoon Dakar, ñoo bokk oto, ñoo bokkul chambre d'hôtel ak leneen? Est-ce que dafa tax nga tudd ñooñu? Gis nga yaa Moussa, il faut quand même que les gens arrêtent cette mauvaise foi. Et justement, je dis, le procureur doit sévir. Waxuma la parce que dañoo wax Sonko de, mais contre toute autre personne boo xam ne rek ay nit ñu ngi jóg di la ngàmm, di la jiiñ, parce que loi bi dafa clair.
Waaw, dogguma la dikk ci, parce que am na point ci loi bi bu nga xamante ni képp kuy tuumaal nit wala di njortal nit di rapprocher nit
Waaw. Maanaam tuumaal gor, tuumaal nit, amuloo wala njort bay taxaw bay taxaw di ko wax, bay def ay publication, jël ay vidéo, di bind ay xol xel ñaaw nag ay kenn xamul. Je dis encore une fois, foofu noonu dañoo war a wan ni lu Sénégal dañoo voté contre les pratiques homosexuelles, waaye tam contre cela, yaa ngi dégg, yi nga xam ne ils promeuvent la pratique homosexuelle ak ñi nga xam ne tamit dañuy accusent délibérément, parce que en réalité nous sommes en matière politique.
L'apologie.
C'est une occasion, jàpp nañu nit koo xam ne il se réclame du premier ministre, du patron de Pastef rek, ok, nga ne attendre, on met son image en avant. Nu ma ko waxee woon sa njëlbeen, nu ma ko waxee woon si keneen ku ñu jàppoon ne képp ku ko méngale ak ka mu jege wala ka mu gën a jege si béréb bu mu doon xëy di fa gontu, yaa ngi dégg, di dëgganteeg moom téléphone, mais loolu weesuwul tooñ te yoon dafa war a dal sa kaw. Noonu laa koy waxaatee si dossier bi. Donc je pense qu'il faut quand même, il faut que ñu jox cër nit ki. Gis nga tey jii nii bu ñu tuddoon ku la gën a jege wala ku ma gën a jege wala man mi nga dëgg ma ñu tudd ma ci te mu am si ay preuve, yaa Moussa, keroog quel que soit loo dayo boo am ak soutien boo mën a am, ñëppay ruus, ñëpp a lay baax. Parce que la ñun fii suñu position si wàllu ngóor jigéen dafa leer. Dafa leer. Ak koo doon nag, jàppuñu fi ku doon xëy si kër tële boo xam ne ràññee nañ ko fii Sénégal si mbiru diine, mbiru diine, muy dem di couvrir ay conférence, di dem di couvrir ay gàmmu. Mais pour autant, est-ce que da ngay tudd waa télé ba? Ah, jàppuñu fi ki nga xam ne jàngkat la si wàllu diine, ah, jege kilifa yi, di saafonteeg ñoom.
Daanaka couche yëpp kay.
Waaye est-ce que tamit da nga ñëw bay am fitu laa wax, di xalaat wax jëf wax xalaat gu ñaaw sax jëmale ko si yoon wala si dara?
Dëgg la.
Parce que kooku noonu moo bon bonu boppam. Waaye mënta bonal yoonu islam, mënta bonal yoonu Serigne Touba, mënta bonal képp ku bokk si yoonu woowee ak képp ku bokk si imaamatul islam.
C'est important.
Donc je pense que il faut quand même que Sénégalais yi, ñenn ñi lay wax sax, tooñ gu ñuy def ñu bàyyi ko. Ñu bàyyi ko parce que nañu génn turu nit ki ba pare dugal fa seen tur, parce que ñoom seen wàllu bopp ñii di bind ñëpp saafonte nañu ak Pape Cheikh Diallo ba taay. Ñu si bari si ñoom akolaadante nañu, longante nañu ak Djiby Dramé ba taay, parce que amaana si ñoom ñooñu am na ñu doon dem si événement wu Djiby Dramé yi. Amaana si ñoom ñooñu di tudd tey di wax yàgg nañu di bar ba baataranteel ak Djiby Dramé. Amaana si ñoom ñooñu am na ñu doon déggante téléphone ak ña daan seetanteel ak Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo. Tu vois un peu? Donc il faut quand même que nga xam ne nit ki lañu jàpp, ça concerne la personne. Ba keroog gendarmerie wala police di def enquête di élargir ba comme ni ñuy tegee loxo yi par rapport à des preuves matérielles, ñu yegg si nit ki ak si nit kële.
C'est important.
Voilà, mais quand même am na yoo xam ne junj ko sax, en réalité c'est abominable, c'est plus qu'abominable même que la pratique.
Que la pratique. Am na solo, grand lay doyaluñu, waaye da ngay teg sa loxo foofu ñu dikkaat ci yow. Ma dalal Abbas Sow ak Soxna Lalla yegsi nañu, waaye grand Abbas, bu ma mayee ma nuyu Lalla. Donc dab nañu ci jotaay waxtaan wi sànq, maa ngi leen di tudd ne xam naa ñu ngi ci yoon wi, donc yegsi nañu. Soxna Lalla, nuyuti nañ la ci bonsoir, di la dalal.
Bonsoir Yamoussa, bonsoir grand Mbow, di leen nuyu bu baax a baax. Abbas, di la ziar bu wér a wér, di nuyu ami fidèle internaute yu Sénégal 7 yëpp nga xamante ne duñu raté le grand rendez-vous muy Bonsoir Sénégal. Toujours mbégte la ñuy am ak contentement di partager ak yow plateau bi, yaa Moussa, mais aussi ñëw ci presque round up lañ koy waxee, li xew ci toile bi presque une semaine, moom la ñuy ñëw ci point yi gën a essentiel. Su ko defee ñu waxtaanee kook askan wi, ñi nga xamante ne ñooy suñu chroniqueur, gan ci gën ci indi ay leeral pour mën a éclairer la lanterne des Sénégalais.
Justement, soxna Lalla, xam naa dinaa dikkaat ci yow pour nga rafraîchir mémoire ñi nga xamante ni mbirum Ndiaga Seck bi, film bi, mbir yi ni mu tëddee, nga mën a def ci nga mën cee def taxaw seetlu. Doyen Abbas Sow, toujours un plaisir di la nuyu. Xam naa tey moom espoir dinañ ko gën a amati avec cette couleur bleue. Tu es tout beau ce soir, drapé dans ce beau boubou bleu là, signe d'espoir. Kon ñu gën a dundati yaakaar. Grand, ñu ngi lay dalal di la jox sa wàccuwaay.
Yaa Moussa, dalal ak jàmm. Moom yaa ma dalal, ma dalal la ci jàmm.
Tabarakallah.
Ak salaam, comme ni ci salaam Sénégal. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaan Yàlla suñu borom ci weer bi ñu jublu, ci njeexital gi xew-xew yu mag yi nga xam ne dafay dal Sénégal, Yàlla oyofal poche yi yëpp tuuraay ba def ci loo xamante ni ku ne lan ca bëgg namm ko ci, suñu borom dina la ko defal. Comme nag jullit ñaan la moom, ñu ñaanal ko suñu bopp, ñaanal ko mboolem jullit rek. Di am mbégte janoo ak suma grand, suma xarit, suma mag, muy grand Abdoulaye. Ma di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Soxna Lalla Rasoul tamit janoo ak moom, mais yow it di la nuyu, di la ziar. Naka noonu ñuy nuyoo, di ziar mboolem internet bi ñuy suivre ci biir réew mi, rawatina ci diaspora bi, ak fépp fu waaye di suivre, ñu ngi nuyu, di leen jox seen wàccuwaay.
Tabarakallah, di la delloo wàccuwaay wi. Toujours plaisir la ci ñun di la fi dalal, rawatina décryptage yi ngay def, soxna Lalla. Su ko defee, balaa may ñëw ci Abbas, parce que tardé wu leen lu bëri ci premier point bi ñeel mbirum Ndiaga Seck, fa lañ toll. Xëy na am na ñoo xam ne dañ lay bàyyi xel ci ces réseaux, di la bàyyi xel tamit ci actualité mbir mi. Boo leen doon fàttali, defal leen le point sur cette affaire, fan la tàmbale ak fan lañ ci tollugum laataa ñuy ñëw ci Abbas pour décryptage bi.
Effectivement, Ya Moussa, donc c'est dans l'ordre normal des choses, parce que dossier la boo xamante ne déclenché nañ ko depuis très longtemps. Ñu ngi ci 101e arrestation yoo xam ne am na ci, à l'occurrence ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck. Donc Ndiaga Seck bi ñu ko arrêté, ça fera presque 2 jours voire 3 jours, parce que ñu ngi ci week-end, vendredi lañ ko arrêté woon depuis Tamba. Donc ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Ahmadou Lamine Dia, moom moo cité turam ne am na ay liaison yu ko lié ak Ndiaga Seck et que aussi partenaire am la, am na aussi message yoo xam ne yor na ko ci digganteem ak moom.
Ba ci quelques images yoo xam ne yor na ko. Donc d'après la déclaration de Ahmadou Lamine Dia, ci la ñu demee daal di teg loxo ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck. Bon, déggoon nañ fi nag ni Ndiaga Seck nekkul woon ci réew mi, mais effectivement mi ngi fi woon, parce que biñ koy arrêté, il s'apprêtait à aller à la Mecque. Donc ci kaw loolu jotoon na demander comme quoi que ñu bàyyi ba mu ñëw, dina ñëw wuy si tranquillement. Mais comme que délégation judiciaire la ñu ubbi ci dossier bi nga xamante ne amoon na 22 personnes yu ñu tegoon loxo depuis Linguère. Donc ramification yooyu la ñu topp ba teg ko loxo, moom mi nga xamante ne moom mooy Ndiaga Seck. Actuellement nag placé nañ ko en position garde à vue le temps que ñu koy yóbbu parquet fii ak suba. Suba la lundi, parce que bi ñu ko arrêté Tamba, dañ ko acheminé daal di koy yóbbu Linguère. Donc fii ak suba peut-être dinañ xam lan moo nar a nekk évolution dossier bi par rapport ak ci kaawam.
Macha Allah, soxna Lalla, point boobu am na solo. Xam naa dañ ci gën a xóotal par rapport ak rebondissement yi ci am. Doyen Abbas Sow, donc l'affaire Ndiaga Seck, ginnaaw arrestation ak ci li nga xamante ni moom leen ko jàppee ak ni ko soxna Lalla tënkee mbir mi ni mu tëddee, bi nga jotee xibaar gi, dégg nga askan wi ku ci nekk di ci amal sa gis-gis tey, doyen.